Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na. Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi dellusiwaat ci jotaayu sahru Ramadan ba tey rek ci aaya yi nga xam ne suñ boroom daf ci wax ñi gëm Yàlla ni ñu war a mel. Jullit bi war di ko fàttaliku ngir mën a wéral ngëmam ba buy dellu ci boroomam mu yóbbaale ngëm gu wér. Borom bi tabaraka wa taala ci suratul Baqara ci aaya 278 mi ngi tere riba. Yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya min riba in kuntum muminin. Mu ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, aaya bi mi ngi ko ubbee gëm Yàlla, mi ngi ko tëjewaat gëm Yàlla. Yéen ñi nga xam ne nee ngeen gëm ngeen Yàlla, na ngeen bàyyi lépp lu desoon ci riba. Maanaam aaya bi bi muy wàcc fekk na nit ñi doon jëflante ci riba, te mooy lebal nit bu lay fay mu am lum ca teg. Te lislaam moom bor jàppewu ko lu ñuy wute alal, ndax ki ñàkk bay leb ak ki am ba mën a leble, kon ndimmal su dee am ci ki am la war a jóge, waaye ki am wërta jéem a yokk alalam ci ki ñàkk bay leb. Te kenn ku ci ne na nga mel Yàlla moo la ko melal. Ki am Yàlla moo ko jox mu faj soxlaam ba am lu mën a desal, kee moom soxlaam matut. Te borom bi ne woon boobaa na ngeen dimbalante, ndax luy faj soxla yépp moom Yàlla def na ko fi, waaye nag loxo yi muy nekk nag mën naa ëppaate. Kon koo xam ne lim yor lu néew la ba soxlaam mënta mat, ña seen soxla mat ba ñu desal ñoo ko war a dimbali. Buñ ko mënee jox ngir Yàlla, def ko sarax wut ca tuyaaba moo gën. Buñ ko mënul it ñu abal ko ko mu faj ci soxlaam ba am delloosil leen lu toll ne lañ ko joxoon. Waaye su fekkee dañoo bëgg a profitoo ci ñàkk gi mu ñàkk ak aajo gi mu aajowoo, nga xam ne sëñ ta bañ, léeg-léeg yitte am joo xam ne mënta xaar, léeg-léeg ku feebar la wala ab dund la yoo xam ne daal mënta xaar, sart buñ ko tegal rek da koy nangu, ñu lebal ko ne ko da nga ciy teg nangam, loolee mooy riba. Wala sax ñu lebal ko ne ko féeg weer wi nga fay, weer wa dee mënta fay, ñu ne ko ah soo bëggee ñu xaar weneen weer kon da nga ci yokkaat nangam, maanaam di yokk di dem rek. Loolu la borom bi ne yéen ñi gëm Yàlla ragal leen Yàlla te ngeen bàyyi li des ci riba. Koo xam ne lebaloon nga ko mu war a am lu mu ca teg, lam ca doon teg na nga ko bàyyi, tem fay la rek la nga xam ne moom nga ko lebaloon. Falakum ru'usu amwalikum la tazlimoona wala tuzlamoon wa in kaana suu usratin fa naziratun ila maysura te wa an tasaddaqu xayrun lakum in kuntum taalamoon. Borom bi ne na leen fay rek la ngeen ko joxoon. Su fekkee dafa nekk ci jafe-jafe sax mënagul a fay, nañ ko muñal ba muy mën a fay. Te nee na sax même buñ ko ko saraxoon sax far def ko sarax, wa an tasaddaqu moo gën ci yow. Yow mi ko lebaloon nga far ne ko kat loola kat def naa ko sarax, nee na moo gën ci yow bu fekkoonte ne xam nga. Kon ngëm Yàlla pour mu wér, doomu aadama bi day wattandiku riba. Wazaru la wax, maa baqiya mina riba in kuntum mu'minin, bu fekkente ne gëm ngeen Yàlla. Ci beneen aaya ci suratu Ali Imran aaya 130 mu ne yaa ayyuha allazina amanu laa taakulu riba adaafan mudaafa wattaqullah laallakum tuflixuun.
Yéen ñi gëm Yàlla, bu leen lekk riba ñu koy muy ful rek di dem, muy saabu dat bi nga ko joxoon jotee mënta fay nga yokkaat. Te banque yi noonu la ñuy def, bu ñu la lebalee, te ñoom bu ñu la lebalee sax dañ cey daal di teg intérêt, waaye dat ba nga war a fay su jotee te fayoo dañ cay tegaat leneen, tudde ko pénalité. Su ko defee nag loola alal ja di fulu rek, mën nañ laa lebal ab 100, mën naa dem ba mat ay junni. Daa nga gis sax koo xam ne day yore bor ba mujj, te booba ak njaam mi ngi am, borom bor ba da koy jël def ko jaam, da koy far jël def ko jaam, ne ko gannaaw mënoo fay dama lay jàpp jaam. Loolu daana am. Xam nga loolu mënta ànd ak gëm Yàlla. Te borom bi nee na ki koy def, wa ma atitum min riban li yarbu fi amwali nnaas fala yarbu inda Allah. Nee na li ngeen di def ci riba ngir bëgg a yokk seen alal ci kaw nit ñi, nee na fa Yàlla day moom du fa yokkoo, ndax yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqaat. Riba borom bi day rocci barke ba, du am barke, lu mu bari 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 du barkeel, lu néew rek mën naa ñëw yóbbu ko. Nañ koo sàcc, mën naa lakk, mën naa réer, mën ngaa feebar wala sa njaboot feebar feebar boo xam ne la nga cay ñàkk dana bari lool ba alal jaga wutoon ci riba ba lépp dem. Bunt yi mën a yóbbu alal moom bari na lool. Suñ boroom moo ciy def barke rek, te barke ba mooy li nga koy jariñoo lu am njariñ rek lay doon. Riba nag ki koy leb ak ki koy leble. Ki koy leble, yow mi ko nangoo leb ci moom yaa ngi koy lekk loo riba. Waaye su fekkee loru la nag ba amoo menn pexe moo la ca dugal, nga xam ne du loo bëgg waaye da ngaa amul menn pexe, ah bàkkaar ba moom boobaa ci moom lay féete. Waaye nag su fekkee ak xëra la ci dugal, comme nit ñi ni ñuy def léegi, yàkkamte alal lool, damaa war a am nangam, damaa war a am nangam, damay dem ci banque bi leb ngir sama liggéey gën a yokk. Loolu bari na lool, waaye loolu ko defee ne day yokk sa alal, daf koy wàññi. Bari nañu daanu lool ci seenub liggéey te dara yóbbewu leen ko lu mooy ay bori banque. Bori banque moo leen ko yóbbaale. Ndax liggéey moom ni mu mën a amee bénéfice noonu la mën a amee perte. Boo ko séqee koo xam ne nag moom nee na bénéfice rek lay xool waaye xoolul perte, perte bi bu amee yaa xam ci yow lay féete. Loola kon bu boobaa lor dana ci yomb lool, te liggéey perte bi sax moo gën a yomb am bénéfice. Te banque moom su la lebalee, boo ne woon daa réer rek, dañ koo sàcc ak dafa lakk ak lépp, moom du tee da ngay fay, doo yem ca fay ga, waaye intérêt yi dañ ko cay teg, te boo yeexee fay sax ñu teg ca leneen. Loolu nag kon ab jullit war na koo moyu. Te it boo seetee kuy leb banque, ndax banque moom du lebal ku yorul dara, fokk nga am loo garanti, nga wan ko li nga am. Yàlla ma la wërsëgal nag ba nga am loo xam ne tax na banque wóolu la, nga bàyyi fa yaakaar suñu borom dem di yaakaar li Yàlla tere. Loolu moom ak wor la. Lim noonu laa taxuunullah wa rasul, ñàkk a sant la itam. Moo tax woykat ba wax na ko ne muamalatul abnaai xirmun li ziqinan walil xayri injazat fazal banku maaniu. Mu ne jëflanteeg banque araam na ci leb, ci li ko leb araam na ci koo xam ne am nga, te banque ku amul du la lebal. Mu ne bu fekkee dagan na ci koo xam ne nag moom amut, nee na kooka banque bi mooy bañ. Banque bi ku amul dara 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 loo garanté, benn nga garanté sa kayitu kër wala sa carte grise oto, il faut daal nga wan ko loo xam ne boo ko fayul moom ca loola lay fayoo. Kon nag li muy tekki mooy am nga dara, am dara bëgg a xéer ba bëgg koo yokk bay tàbbi ci lu xaraam, loolu ab jullit da ko war a moytandiku. Ndax xéer dafa bokk ci yi nga xam ne ñooy jur bàkkaar yi. Bàkkaar yëpp ñett ñee leen di jur. Ak rëy moo alak iblis, mooy tee topp dëgg, ba ca tegu mooy xër, moo génne aadama aljanna, ndax nee nañ ko biir àjjana lépp fakula minha ragadan xaysu situma, fu leen soob rek lekk leen, waaye wala taqraba hasihi sajara, bu leen jege garab gi, ñu dem jege garab ga. Bi ci des mooy alxasad, mooy kiñaan, moo tax ñaari doomi aadama ya kenn ka rey kenn ka. Watlu alayhim naba abnay aadama bil xaq is qarraba qurbanan fa tuqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al axar qaala la aqtulannak.
Ñett yooyu kon bàkkaar yëpp ñett yooyu leen di jur: alkibru, muy ak rëy, ba ca des mooy xër ba tàbbi ci, ndax yi dagan moo ëpp yi araam, yi dagan moo ëpp yi araam fuuf, nga bàyyi fa yi dagan nag dem tàbbi ci lu xaraam. Loolu kon xër moo koy yóbbee nit. Bi ci des mooy alxasad, nit am dara, yow xooloo la nga am, nga xool lim am iñaane ko ko. Te Yàlla moom dafa séddale, lu mu jox nit te amoo ko rek, yow itam jox na la lu kooko amut. Waaye nag nga bañ a xool yow li nga am di xool la kooko am, jéemoo ko wuti, waaye nga ne dama bëgg mu ñàkk ko. Loola itam mooy jur bakkaar yu baree baree bare. Kon nag nañ xam ne kon ngëm Yàlla ay ndigal la ak ay tere. Fii borom bi daf cee tere riba, wazaru ma baqiya min riba, daal di sart ne in kuntum muminin, su fekkente ne gëm ngeen Yàlla. Kon ngëm Yàlla gi ku koy tuddoo bokk na ca riba, doo ko leb ñu lay teg ay intérêt, waaye doo leb le yow itam di ca teg ay intérêt, doo ko lekk, doo ko lekkloo nit. Loolu bokk na ci sart yi tax ngëm Yàlla ak nit ki wér. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Ramadan.